Téléspectateurs yi safoo di seetaan Maf TV yëpp, ñu ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di bég ak kontaan saa su ne di jàkkaarloog yéen ci seen chronique de la semaine. Ngeen koy ànd ak Pape Galaye Mbaye. Di nuyu ñëpp nag, di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ci réew mi ak bitim réew, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di bég di jàkkaarloo waat ak yéen ci seen chronique de la semaine. Tey nag ñu bëgg a waxtaane mbir moo xamante ni xew na fan yi ci sortie yi nga xamante ni yenn ci yenn leaders yi def nañ ko, mu jur ay polémique yu bëree bëri ci biir réew mi, dem ba ñi ñu jàpp ci ñenn ci ay leaders, doon mbir moo xamante ni luñ koy ñaawlu en tant que citoyen, en tant que ñu bokk ci ay parti politique. Ndax gis nañ depuis bi nga xamante ni Conseil constitutionnel joxe na décision bi nga xamante ni moo jëmoon ci dépôt des listes, mu doon loo xamante ni ñu ci bëri ci askan bi kenn rafetluwu ko, ndax jàpp nañ ni mbir yi teguwul ci yoon, mbir yi jaaduwul. Waaye bu nu fàtte ni mbir yi jaaduwul te teguwul ci yoon commencé na depuis dépôt liste yi, fa la jalgati commencé. Te gis nañ ni yenn ci coalition tey yi nga xamante ni ñi ngi taxaw di xeex booba, waxuñu ci, jëmuñu ci. Doon loo xamante ni buñ ko waroon a xeex, waroon nañ koo xeex depuis, mais dañ koo bàyyi parce que laalu ko leen. Mais tey ñëw na ba laal leen, ba mu jur ay coow yoo xamante ni coow yu nar a julal réew mi ëllëg la, foo xamante ni arrangé wul kenn. Ñu gis sortie bi jiitu bi nga xamante ni coalition Yewwi Askan bi def nañ ko, mu jëm ci seen manifestation bi nga xamante ni def nañ ko, ñëpp ñëw wuy si leen, ñi ëpp ci askan bi, rawatina jeunes yi, ñëw wuy si leen. Ñu dégg fa ay kàddu yu bëri yoo xamante ni jaar na yoon, waaye dégg nañ ci yu bëri yoo xamante ni jaaru yoon, ba ki nga xamante ni mooy Cheikh Abdou Bara Dolly, ñu jël ko, jàpp ko ba defeere ko ci yoon. Loolu it doon loo xamante ni du lu kenn rafetlu, kàddu yi mu wax rafetul. Yàgg nañ koo wax, waaye daa doon mbir moo xamante ni nit ki bu sësee li muy wax du ko comprendre. Waaye nit loo mën a mer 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 mer, da nga am noo xamante ni noonee nga war di waxee, surtout nga bokk ci communauté boo xamante ni communauté murit la, communauté bu yaatu la, nga nekk doomu soxna. Am na ci wax yoo xamante ni même lu la am lu la metti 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 metti, war ngaa bokk ci ñi nga xamante ni bu nu waxee, nit ñi dina delluwaat seen xel. Décision bu keneen jël, yow boo ca waxee, nit ñi war na noo delluwaat seen xel. Loolu la ñuy xaar ci kilifa yi nga xamante ni danoo dugg ci langue politique gi. Danoo war a doon ñoo xamante ni heure bu nu coalition bu nu mën a bokk wala parti bu nu mën a bokk, bu nu bëggee daf safaan ba, ñoom da leen a war a delloosiwaat, waaye du ñoom ñoo war di génn di def safaan. Parce que président de la République, boo ko saagaa, institution nga saaga, te boo saagaa institution, saaga nga sa bopp, saaga nga képp. Wax ji mu wax ñaaw na, même bu wax jooju amoon, waroo koo génne sa làmmiñ. Tey wax la boo xamante ni kenn ci kaw suuf da koo rafetluwul. Wax ji ñaaw na xeeti ñaaw boo xamante ni te bëri na. C'est pas la première fois, c'est pas la première fois nit di génn di wax ci président naka su dul noonu. Loolu nan ko génn suñu réew, parce que ni ñuy politiquer moo baaxul. Wax ji nga wax, wax ji mu wax, wax yi ñeneen wax, bu ko jeunes yi déggee tey jii ànd ci di ko def wala ñu koy wax, dinañ dem ba ñun jeunesse bi, bés bu nu tollee ci yor réew mi, dinañ koy yor ci fitna goo xamante ni fitna gu doy waar la. Kon loolu kenn rafetlu ko, amul kenn koo xamante ni tey jii yaa ngi ci pouvoir wala nga nekk ci coalition ku ko rafetlu. Képp koo xamante ni da nga koo rafetlu rek, doon nga nit koo xamante ni doo royukaay, doo nit koo xamante ni nit ku normal la. Wax ji ñaaw na, waaye li ñuy ñaanaat président mooy nan ko jéggal, nan ko jéggal gannaaw bu nangoo ay tooñam, nan ko jéggal, bàyyi ko, ndax kilifa la. Même bu doon citoyen simple sax, ñu jéggal ko te mu fexe ba bu mu delluwaat ci wax yooyu. Bu ci delluwaatee nag, dañuy xam ne kii ab tayeef la. Bu boobaa dañuy bàyyi yoon daf liggéeyam. Mais ñi ngi koy ñaan, di ko ñaanaat président, di ko ñaanaat ñi nga xamante ni ñooy juger yépp, ñu jéggal ko ba mu mën a delluwaat ci njabootam, delluwaat waajal ay élection, ndax bu nu fàtte ne mooy tête de liste Mbàkke bu Yeewi Askan bi. Ñu bàyyi ko mu dellu si waat, mu delluwaat ci liggéeyam ba mën a def campagne boo xamante ni campagne bu mucc ayib la. Beneen bis topp, dégg nañ ay wax yoo xamante ni jóge na ci président Ousmane Sonko. Tamit wax jooju tamit wax ju ñaaw la.
Wax ju ñaaw la, ndax boo doonee njiit, li ëpp ci jeunesse bi topp la, ñu ëpp ci jeunesse bi yaakaar la, am na yenn kàddu yoo xamante ni waroo di ko génn sa gémmiñ, waroo di ko génn sa gémmiñ. Parce que bu ñu xoolee mois de mars bi, li fi xewoon, ñu bëri dañ doon wax naan, ñoom seen biir dañ doon wax naan ñi doon dajji magasin yi duñu ay nit normal, mais ay waaye ñiy def ñaawteef yi la, ay bandi la ñoo doon def loolu. Tey boo ñëwee taxaw ne leader yi nanu jël, maanaam bu manifestation amatee, bu ngeen demee seen kër yi dajj ko, ay millions ngeen fay fekk. Ñu bëri ñi ngi xaar manifestation amaat ba nu dem dajj kër jàmbur yi, te dem dajj ko mën na jur loo xamante ne, parce que dégg nañ benn ci leaderu Benno Bokk Yaakaar yi mu ne ku ñëw këram dalay rey. Kon ñi ngi xaar fitna gu doy waar ci biir réew mi, te loolu rafetul. Leader boo jiitee te nga doon koo xamante ni boo waxee li ëpp ci jeunes yi wala ñaar ñetti jeunes sax, li nga wax dañ koy def. Li ngay génne sa làmmiñ bi dafa war a doon loo xamante ni du luy taal réew, du luy loo xamante ni luy jëmal réew kanam la. Parce que boo taxee jeunes yëpp di la déglu, nga wax wax jooju, bu manifestation amatee, kër leader bu nu dajji, jàpp naa ni yaay responsable bi. Jeune bu ci perte ba buñ ci rey, na nga jàpp ni yow yaay responsable bi, parce que yow yaa leen digal ñu dem def loolu. Kon loolu ñu ngi koy ñaawlu. Beneen bis topp, boo déggee wax jooju tamit, boo xoolee li ëpp ci Bennoo, li ëpp ci ñoom, xoolal coow li ñu dégg keroog ci Farba Ngom, ay presque milliards nga denc ko sa biir kër. Am na loo ak fi réew mi toll, dañoo gis ci Bennoo, maanaam li ñuy def dafa dem ba muy pousser sax ñenn ñi ñuy def yenn yi, parce que jàpp nañ fi Bougazelli ci ay faux billets, kenn xamul xaalis fu mu toll, ana mu tey, ana mu tey, mujjul fenn. Keneen benn complice am bi mu àndaloon libéré nañ ko. Day mel ni fi réew mi toll, ñoom tamit dañ cee am part de responsabilité bu rëy, bu rëy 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 rëy. Fi réew mi toll am nañ ci part de responsabilité, mais li ci am solo ba am ci solo mooy lépp lu mën a am muy opposition, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg jiite réew mi ëllëg, conduire leen ñu ci xel mu dal bu leer ne yéen ñii bu ngeen yoree réew mi du ngeen ko yor ci fitna, du ngeen ko yor ci yàq, du ngeen ko yor ci xeex. Parce que nit ki ni nga jëlee réew mi noonu nga koy gouverner. Boo ko jëlee ci fitna, ci fitna nga koy gouverner. Te kenn bëggul jiite ñu lay def yenn yi. Li ma gëm mooy na ni wax loo xamante ni jeunes yi buñ ko déggee dina xam ni lii nii yoon la, mais pas di génne di wax ay wax yoo xamante ni teguwul ci yoon, ay waxi ŋàññante, ay waxi saagante, ay waxi wax lu la neex. Loolu rafetul ci réew mi te dañ koo war a éviter. Kon ñi ngi ñaan population bi, leader yi nan delloo si waat seen xel, xam ni nii ñu bëgg a doxalee, nii ñu bëggee laajee nguur gi jëmul kër, tey doonu loo xamante ni lu rafet la. Beneen bi ñuy ñëwaat mooy déggalaat nan ci waxi ñenn ci opposition bi ñu ne élection du am, bu nu bokkul élection du am. Man loolu dama gis ne manque de respect la envers sénégalais, parce que bu ma bokkul élection du am, kenn jékki-jékkiwul ne la doo bokk, yow yaa juum taxaw ni dangaa juum, reconnaître sa erreur, bëgg a taxaw ne duma, bu ma demul kenn du dem. Mais man par damay dem ba benn instant dama naan ñun dañoo moom, ñun day mel ni ñi yeddi sax yenn yabaate la, xaw ma jaay doole la, xaw ma comprendre ma quoi. Mais yow toogagoo di forcing, toogagoo di forcer, di jaay doole. Yow kon boo toogee, boo yoree nguur, lu pire que ki fi ne nga nar a def, parce que yow toogagoo di ne force bu ma demul élection kenn du voté, ba teg si ne bu jour élection yaa ku génn di voté def leen ko noonu. Mais yéen da ngeen a foog ni yéen dañ ne leen yéen a ëpp nit ñi doole, wala yéen a ëpp nit ñi fit, wala yéen dañ ne leen yéen a moom sénégalais, wala dañ ne leen yéen a moom réew mi, ba tax yenn wax yi ngeen koy wax. Xam nga lii dafay wane ni Mérité wu leen sax ñu jox leen réew mi. Mérité wu amu leen respect sax ci waa réew mi. Yéen kenn waxu leen da ngeen a juum, yéen a reconnaître seen erreur ne juum nañu. Kenn waxu leen yéen, mais yéen a ne juum ngeen. Waa léegi ba ngeen nag xamee ni juum ngeen, pourquoi ngeen bëgg ne léegi juum ngeen, juum nañ, kenn du dem élection? Benno dafa forcé, ëppal na parrainage, respecté wul parité, constitution nee na ko day dem. Mais yéen seen liste suppléant wala yéen ñi ne majoritaire, yéen a ëpp xam-xam ñi ne suppléant. Loolu lay tekki moo ñun ñu nekk majorité ñoo ëpp xel ñu nekk suppléant. Maanaam ñi ne suppléant daal da ngeen leen fa def noonu. Déedéet. Kon yéen li ngeen di wax du dëgg. Li ngeen di wax, yéen da ngeen a jàpp ni yéen rekk a am xam-xam, yéen a ki fi ne yéen a yam. Kon yéen da ngeen a jàpp ni li ngeen di def yéen képp a ko mën. Respecté wu leen sax yéen seen militants yi ñi ngeen def ci liste yi, parce que bu ngeen leen respecté woon, même bul leen téewee, di ngeen fexe seen liste suppléant dem ba jël. Li ci am solo mooy nan fexe ba opposition bi, muy Aar, muy Yeewi, muy ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi ci opposition bi, ñu doon majorité ci Assemblée nationale. Pas benn opposition doon majorité de, mais différents opposition yépp buñ leen boolee ñu doon majorité ëpp état ci biir assemblée. Loolu ngeen war a ñaan. Bu ko defee li ngeen bëgg daal di ñëw. Maanaam li ngeen di xeex yépp ne du yoon, Conseil constitutionnel bi ak constitution bi, yenn yi ñu ci war a changer, yi ngeen di bañ ci parrainage yi, yooyu yëpp da ngeen ko mën a xeex mu deñ. Bu ko defee ñu mën a dem ci ay élection yoo xamante ni élection présidentielle yoo xamante ni lii dal du ñu dal. Mais bu fekkee yéen da ngeen a bëgg ne yéen rek yéenay opposition, ba bu ngeen demul élection, ñeneen ñi nga xamante ni dañoo fi ngeen wutee parrainage fa lan dem wutee parrainage, li ngeen dépensé lu ko raw lan dépensé, li caution bi ngeen joxe, ñoom caution boobu lan joxe. Ñi leen parrainé di ay Sénégalais, moo ñoom ñoo leen parrainé di ay Sénégalais. CFA lañ joxe, CFA ngeen joxe. Ñu am ay programme, ngeen am ay programme, ngeen war a jël ku nekk sa programme teg ko ci kanamu askan bi, askan bi xool ñi leen neex tànn leen. Ngeen ne déedéet, gannaaw ñun leader yi gën a mag bokkuñu ci élection yi, kenn du dem élection, élection du am ba bis boobaa bu génn, bu nu génnee, ku génn dem di voter, na ngeen ko def noonu. Yéen da ngeen a yabaate. Yéen bu leen joxee réew mi lu pire que ki fi ne li mu def noonu ngeen di def, parce que respecté wu leen Sénégalais yi, amul leen benn respect ci Sénégalais yi. Yéen a juum, yéen a juum, génn ne da ngeen a juum, ñu sanctionné leen, ngeen ne noono, bu nu demul kenn du dem. Kon yéen li ngeen di woote ci réew mi du dëgg. Am leen respect ci réew mi. Am ngeen liste suppléant, fexe leen liste suppléant bi nit ñi voté leen. Loolu mooy wax ji. Mais bu ngeen taxaw ne non non, damuñu campagne, kenn du dem, bu génnee ko da ngeen dañ doon nit ñi. Yéen li ngeen wax sax gëmu leen ko, gëmu leen ko. Da ngeen di dem ba mujj gi sax toor bi nga xamante ni moom la état nguur gi bennoo nekk, yéen da ngeen dem ba toor boobu day mujj wëlbati ko ci yéen. Toor bi nga xamante ni moom la ñëpp ne état bi moom doy na, nguur gi bennoo moom nan dem, loolu noonu day dem ba day wëlbatiku ci yéen, parce que manque de respect bi nga xamante ni seen bopp rek moo leen fi tax a jóg toog. Yéen seen bopp képp képp moo leen fi tax a toog, askan bi taxu leen fee toog. Amu leen sax ay conseil. Kon moomu leen Sénégalais. Li ngeen wax xam ngeen ni du dëgg, c'est pas vrai. Li ngeen wax noonu ne ku génn élection du am, c'est pas vrai. Force élection day am, force élection dafay am.
Parce que yéen dong du ngeen fi opposition, yéen dong du ngeen liggéeyu leen fi, yéen dong parrainé wu leen fi. Yéen da ngeen a ëppale parrainage ñeneen ñi joxe. Ñeneen ñi duñu ni li ngeen dépensé ba am parrainage, lu ko raw lan dépensé ñoom am seeni parrainage, lu ko raw lan 15 millions lan joxe comme li ngeen joxe. Fas yéene dem campagne, génne seen xaalis dem campagne, teg seen programme. Ani seen programme yéen? Yéen ani programme boo xamante ni yéen génn ngeen ko jox ko, wan ko wan askan bi, muy yéen Yewwi di Bennoo, génne leen programme ngeen tegal ko askan bi. Mais ñeneen ñi teg nañ seen programme, tëgg nañ seen programme ba mu normal, fas yéene ko kii askan bi. Yéen amu leen programme lu dul bëgg a nekk fii di ne élection du am. Parce que yéen ñaar jàpp ngeen ni yéen Bennoo, yéen Yewwi, yéen daal yéen a war a jiite réew mi. Fu ngeen ko teg? Fan ngeen ko teg? Yéen muy Bennoo, muy Bennoo nga xamante nit ñi doyal nañ ci ñoom, ñooñu amul lu may wax ci ñoom parce que ñooñu ñuy génn leen wax ma. Mais yéen Yewwi, yéen Yewwi, ku nu tudd ci yéen, ku nu tudd ci yéen am na luñ koy takkal. 95% yi nekk seen leader yi nekk seen mouvement bi yépp am na lu nu takk. Te am na ay coalition yoo xamante ne boo fa demee ña fa ne danoo set wecc. Kon bu nu demoon ñun bay, bu nu demee bay dénk, dañuy dénk suñu réew ñoo xamante ni état mosu leen a topp dara, mosuñu leen jiin lenn. Mais ñii ñenn ñi ñi ngi ci yoon, loxo yoon, ñenn ñi ci mouvance lan newoon présidentielle ba nu dàq. Am na ñoo xam ne ca bu njëkk ba ca Abdou Diouf lan newoon, ñii ci Ablaye Wade lan newoon, ñii daa am lu leen di takkal. Ngeen bëgg na yéen yéen a war a jiite, ñeneen ñi war ñu leen a jiite. Li ngeen wax c'est faux, c'est pas vrai, tegu leen ko fenn. Te bu ngeen jàppee ni yéen a moom réew mi, wala da ngeen a jàpp ni askan bi yëpp yéen lan topp, wala da ngeen a jàpp ni yéen yéenay diriger, loolu dinañ ci xam dara. Yéen ñaari coalition yooyu mérité wu leen yor baatu askan bi ci Assemblée nationale. Yéen li ngeen mérité mooy ngeen dégager, parce que du kenn ci yéen koo xamante ni mi ngi wax rek lu jëm ci intérêt askan bi. Lépp lu ngeen di def seen bopp ngeen ciy xool. Kon mérité wu leen di jiite askan bi. Kon ñi ngi ñaan askanu Sénégal, ñi ngi ñaan jeunesse bi encore une fois, xoolaat leen bu baax li ngeen di def, xoolaat leen bu baax li ngeen di wax, xoolaat leen bu baax ci li leen di dugal. Ay fan nit ba nu rey la ci am na lu ko gën. Leader booy ànd ak moom bu deful lu dul yoon, da ngay taxaw ne ko he dafoo lii nga def du yoon, parce que lii doonu suñu arrangement ñun jeunesse bi nga xamante ni ñoo war a yor réew mi ëllëg. Imagine toi ñu dem élection, jeunesse bi génn di kar nit ñi di, mais man est-ce que yéen ça va, yéen a ngi xalaat? Léegi moom ñu ci dee, yéen ngeen tëdd seen kër, yéen ñi ko wax de, yéen a ngi tëdd seen kër, jeunesse bi di xeex seen biir, di reyante seen biir. Yéen a ngi créer benn affaire boo xamante ni ci réew mi kenn mënu laa wax fan la mën a jëm ëllëg. Te vous avez intérêt à génn rectifier li ngeen wax. Bu fekkee réew mi leen ñor, vous avez intérêt ngeen génn rectifier lépp li ngeen waxoon, ngeen dind ko ba mu set, te xam ne mu neex leen élection day am, mu naqari leen élection day am. Te képp koo xamante ni muy société civile, muy kilifa diini, muy loo mën a doon, boo taxawee ni nan toxal élection yi ngir jàmm am, yow yaa bëgg a yàq réew mi. Parce que boobaa daf nga loo xamante ne danga koo def, mais loolu taxul jàmm réew mi am. Lii indi jàmm réew bi mooy ñii ñu delloo si leen ci yoon. Que conseil constitutionnel def na lu ko neex, loolu waxuñu ko, mais lii saafara loolu mooy nan dem élection ba opposition bi, ñi ëpp ci opposition bi jël majorité assemblée, ñu mën a rectifier, changer suñu constitution bi, changer ñi jiite conseil constitutionnel, changer lu bëri loo xamante ni ñu ngi koy def. Lenn képp mu ko indi mooy ñu fexe ba majorité bi nekk assemblée doon opposition. Loolu mooy wax ji. Mais kuy taxaw naan ay nan toxal élection yi parce que Yewwi bokkul, du ma sax Yewwi bokkul, ñenn ci candidat Yewwi yi bokkuñu, loolu ku ko def naa fekk nga jàmm réew mi taxaw laa jóg, mais am na leneen lu laxasu ci biir. Mënuñu taxaw ne réew réewu droit ba pare wëlbatiku di def lu nu neex, loolu c'est impossible.
Loolu c'est impossible. Kon ñi ngi ñaanaat askan bi nan xoolaat bu baax, xoolaat bu baax a baax a baax a baax li ñuy def, xoolaat bu baax a baax a baax ñi nga xamante ni ñoom la ñuy déglu. Fii ay génn leen xeer kar leen ñi ñu dóor, loolu bu ngeen ko waxee xam ngeen da ngeen ko wax, mais du luy am. Nit ñiy voté gënoo leen ndey, gënoo leen bàyyi, ëppoo leen ay fit. Bu ngeen jàppee ne nag fit mooy taxaw di saaga ci réseaux sociaux yi wala di def loolu, du fit. Kenn amul fit nit génn di voté nga koy kar naan ko doo voté. Loolu da ngeen ko wax nii rek, mais c'est impossible. Loolu xam ngeen ne du ngeen ko def. Yéen ñi ko wax sax du ngeen ko def, jiite leen ko. Xam nga doon ne sax kenn du voté, mais neel campagne du am. Xam nga campagne am na lu ko jiitu, campagne am na lu ko jiitu. Neel campagne du am, foofu la coow li war a commencer. Ba pare respecté wu leen sax ñi ngeen investir ci département yi. Yéen ñi nekk élection du am, respecté wu leen ñi ngeen investir ci département yi, respecté wu leen seen liste suppléants yi, respecté wu leen militants yi ànd ak yéen. Seen bopp moo leen tax a jóg, parce que man demuma assemblée, kenn du dem assemblée. Kon léegi yow ñu nekk sa ginnaaw yaa leen ëpp xam-xam. Loolu manque de respect la. Kon ñu ngi woowaat réew, ñu ngi woowaat jeunes yi, di woowaat nit ñu xam ni bu ñu kenn dugal ci ay yàq-yàq. Loolu moom duma denc di ko wax. Jeune bu ñuy dugal ci yàq-yàq nga ciy dugg, yaa ngi en erreur. Bu ko kenn nangu. Gëm leen seen réew. Politicien bu leen di woo, ne leen woo ci luy développer réew mi. Bañ du tax ma ni dama yàq. Bañ xañ nga ma fii, mais bés bu ñu demee ci urne yi dinaa la xañ yow. Loolu mooy wax ji. Urne yi mooy àtte, urne yi mooy àtte. Loolu lan war a xam. Kon ñu ngi ñaanaat askan bi ñu gën a yeewu, di ñaanaat population bi ñu gën a yeewu, di gërëm ñëpp, di ñaanal suñu réew mi gën a am jàmm, di ñaan ay élection jàmm, ñu ñaan ay élection jàmm. Te yéen ñaari coalition yi, vous avez intérêt ngeen fexe ba jàmm am ci élection yi, parce que yéen ñaar moomu leen réew mi, muy coalition Benno di coalition Yewwi, moomu leen réew mi. Yaa ngi dégg, moomu leen askan bi. Ba tax na ngeen ne yéen ñaar yéen a bëgg ne fii di tërëx rek. Ku leen xool xam ne ni ngeen commencé depuis seen dépôt liste yi ba fi ngeen toll, dara awu ci yoon. Kon yéen mérité wu leen jiite dara. Kon respecté leen askan bi ba nu dem ci ay élection jàmm, voté ci jàmm, ki gagné ñu xam ne kookoo gagné. Loolu mooy yoon. Mais ne fii ku ne di xëcc sa boor, ku ne di tontonte fii, yéen respecté wu leen askan bi. Te ñun dañu bëgg ay leader yu respecté askan bi. Lii moo doon waxtaan boo xamante ni moom leen indi loon seen chronique de la semaine. Di leen jox daje ci semaine bii di ñëw ci seen yeneen chronique ak yeneen jàngat. Di ñaanal réew mi jàmm, di nuyu suñu téléspectateurs yi nag bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax ngeen di gën a abonné ci chaîne bi, tey partagé, tey aimé suñuy vidéo. Di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.